Gi feete nga sa anniversaire, nee nga incha Allahu rabbi li ngay ñaan mooy après combat bi ngay ñëw fii ngeen continuer fête bi, la fête continue. Loolu nga bëgg. Mais ki nga ko seqal, damaa seetlu ne seen jàkkaarloo bi ngeen mujj a def gër ba wala boog dal na sa kaw. Te bi ma laajtee sànq nañ ma ca premier ba la ko njëkk a def, Ibou Diouf moo ko wax, moo njëkk a taxaw sa, dafay taxaw sa kanam ne la doo jàll. Deuxième bi bi mu ko dollee ci nga ko ba ma xee ngeen ba ma xënte sa coach su wala boog sa mag mu ne ba ma xënte boobu am na effet bu mu def, ndax nee na Boy Niang bi nga ko ba ma xee dafa amati problème mu fecc kere ci bés boobu, ndax bi nga ko ba ma xee dafa yëg foofu doole joo xam ne nii maanaam mu da koo denc ba tax sa mag ne bi nga ko ba ma xee yow boobu moom dafa amati problème pour mën a fecc, ndax mu da koo tegal loo xam ne nii lu teng la loo xam ne pour bés boobu Boy Niang du ci génn. Mais moom dégg naa ci ay waxam tamit mu ne la moo la gën a saf mbër, te bu la premier jotee di nga xam ne moo la gën a saf mbër. Loolu la Boy Niang wax. Ñaar yooyu rek laa lay laaj quoi, loo ci dolli, loo ci tontu?
DJ, nga defal ñu beneen micro, s'il vous plaît.
Waaw, salaamaaleykum, di leen nuyuwaat presse bu baax a baax a baax, di wax ne Babacar, dégg naa li nga wax, mais comme li ñuy wax rek, liggéey boo gis faaw mu am organisation, te defe naa ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk bëgg mu jag moom moo la fi indi. Ba tax na xam nga wax dëgg bëggum rafet la, ñu ngi jégalu, bëgguñu kenn ñëw fi di am lu la naqare wala dara, parce que comme li nga wax rek, open press buñ ko wax pour presse bi la. Ba tax na xam naa xër ci liggéey bi la wala yooyu rek, mais ñoo ngi rafetluwaat encore organisation bi, di nuyu ñu ko organiser bu baax a baax a baax, di leen jégalu bu baax. Waaw, comme li nga wax, man signature bu dafa xew ba ma fa jógee laa ci pare, comme li ma wax, dew ma am intention buuxante wala intention qui que ce soit. Signature moom fa yóbboon ma dem muy suma bu nekk suma contrat dem pour jàkkaarloo suma adversaire. Signature bee passé am na lu mu def, bii ñëw na waxaat naa ko puusul puusul, ma def ko li ma ko def, te li ma wax amul lu ma ci regretté, te su ko defaatoon ma defaat ko. Ba tax na loolu lu ñu weesu la, weesu na. Di ñaan Yàlla mu may ñu talak fekk ñu jëm ci le premier incha allah. Ay waxu mbër la rek, ma ne ko signature moom mbër mu ne da ngay wax pour neexal rek, mais gën a pare gën a saf mbër, loolu le premier lañ koy xam incha allah. Le premier lañ ko xam te le premier soretul incha allah. Di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm incha allah.
Waaw, mu téye bi ah. Voilà, kon nag ngeen garder boobu les journalistes.
Waaw, baax na, kuy téye day téye ci digg bi rek, c'est bon. Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la souhaiter yow ak sa waa famille yëpp. Yaakaar naa ne am naa trois questions pour yow. Bi ci njëkk mooy dañu dem keroog ci Boy Niang, ñu laaj ko, ma laaj ko question ne ko combat bi mën na niil. Ok, ma ne ko amateur yu bëri dañuy xalaat ne combat Modou ak Boy Niang mën na niil. Mu ne ma temps bi dañ ko wàññi sax 10 minutes, mais bëgg naa ñu xeex man ak moom 20 minutes yu saf sap wure ko, parce que chaque jour da nga doon wax naan na dëggal boppam. Bii pas insisté na ci xeex ak yow, xeex bu méttee métti ngeen doog a bëre. Lan nga siy tontu si xeex boobu?
Waaw, comme li may wax rek, am na loo xam ne moom waxu mbër la, waaye naar kenn du ko woo ci guuxum soow. Kenn ku nekk xam na li may wax, waxuma benn sama morom la, du may nay xale, bàyyi naa la ak Yàlla. Balaa ngaa ñëw ci xeex sax man maa tax la xeex. Ba tax na am na ñi nga xam ne waxu signature la, waxu mbër la, mais li may wax le premier soreetul incha allah, nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm incha allah, lépp na leer bu soobee Yàlla.
Ok, deuxième question bi mooy dégg nañ ñu fent benn slogan bu bees, ñoom waa Pikine ñëpp ba ci moom Boy Niang ak géwélam Gànna ñoo koy tëggal: golo wàccal sa morom yéeg, boo ko bañee ñu wut ay xiir caw ko caw yu méttee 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 méttee. Ñu ngi tub nag ci caw yi bu baax a baax.
Waaw, loolu moom comme golo wàccal la, man du ma golo, na ko wax golo yi quoi, vraiment. Waaw, man nit njaay laa, loolu na ko wax, na ko wax, na ko wax sees yi ay mbindaafoon lañ nag, do xeeb mais nañ ko wax.
Ok, takkusaanu 1er janvier, gis na ne daaw bëre na ko, gañe ko, ren mi ngi ñëw di ko bëre. Ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale, parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax. Ci côté mobilisation dañu gis bii passé sa combat ak Ama, billet yi bari na lool, mais gisuñu booy ci stade bi, waa génération xarañ, waa xarañ famille. Le jour si lan mën a waaj? Parce que bu ngeen yéexee càppaacole yi dinañ feesal stade bi, parce que ci ginnaaw stade bi lañ dëkk. Lan ngeen di waaj pour feesal stade bi dell balaa 10 heures? Jërëjëf gars yi ah.
Parce que stade bi incha Allah dañ ko feesal comme ni ñuy wax rek. Jamono ñu ak lu ci xew, làmb je beneen làmb la woon, am tension bu ci am ba tax na jàll na. Lii incha Allah gëm naa ne dinañ def stade nu ko kenn mësul def bu soobee Yàlla, loolu lañ gëm incha Allah.
Jërëjëf, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Man benn question laa amoon. Dañu gis sa combat ak Ama Baldé, nga teel a jël ay engagement, nga wax say supporters, teel leen a libéré, leen combat yi ma doon am yëpp seen combat la woon, mais sama combat ak Ama Baldé man sama combat la man en personne. Ma bëggoon a xam combat bi nga war a bëre le 1er janvier muy sa diggante ak Boy Niang, lan lay représenté ci yow? Sa combat la, combat supporters yi la, wala yéen a ko bokk?
Bii sama combat la ndax confirmation la. Dafa am lu ñu def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom. Le premier dañ ko war a confirmer incha Allah. Ba tax na bii sama combat la incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu, di ñaan sa anniversaire bi yàlla na nga ko féetee 100 at te mu ànd ak sutura ak mucc ak xéewal ak képp ku la ko yéene. Man benn question rek laa am, mooy.
Que ni dama gis 100% parcelle bi tey, ma gis ci ay leaders yoo xam ni sa combat passé gisuma leen ci woon. Lan la adversaire bee toll noonu wala bis bee toll noonu? Parce que gis naa fi ku ci mel ne Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam tey gis naa leen ci bis bi tey te gisuma leen sa combat passé. Lan la adversaire bee toll noonu wala lan la?
Waaw, pourtant ñoom doon ñëw ah muy entraînement. Xam nga Albouri fois passé dafa amoon combat bu jege, loolu moom moo tax gis nañ fi, gis suñu frère Tafa Mbër yooyu yëpp. Li may wax chaque fois rek dama koy confirmer, ñun ñoo bokk suñu parcelle, ñoo bokk suñu sport bu ñu def, buñ ñu dara tàggali. Li may wax chaque fois, utee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm. Ba tax na su may rakk lañ, jàmm laa leen yéene, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal ñu ko, defal ko Sénégal yëpp incha Allah, Sénégal jëm kanam. Mais làmb ji moom, ñi nga gis fii ak ñi nga gisul mbëru parcelle.